Am na beneen booy nëb, man ci axlu làmb laa nekk.
Xanaa yaa ko tëgg.
Man maa ngi ci làmb ji.
Waaw, xanaa yaa ko tëgg.
Kaat la de Siteu.
Fi booy amal jom, amal jom.
Non, trois la.
Kaat la.
Non, trois la.
Grand Dakar sonn nañ de.
Bi ngay wax xanaa yaa ko tëgg.
Ba nga duggee ba léegi ndam demul ndam dikkul.
Yow Géejawaay sonn nañu, Tivaouane Peulh sonn nañu.
Ba mu ñëwee ba léegi ndam demul ndam dikkul.
Tivaouane Peulh sonn nañu, Géejawaay sonn nañu.
Waaw, man lu ma jaaxal, combat bi daa bëriwul, xeexul Siteu.
Combat bi kay loolu ma yéem.
Waaw, mais yaa xam combat bi kay vite fait bien fait.
Man dama ñëw ñu ne ma 7 secondes laa bëre man.
Waaw.
En tout cas lam yi ma bëre yëpp, lam ji moo si gën a metti de. Kuy contact 2 heures de temps ñëw bëre 7 minutes.
Lu tax? 7 secondes, 7 secondes.
Mais danu ma 7 secondes, waaw, danu ma xabtal ba te lu ma miina nu dindi ko bàyyi ba danu ma xabtal ba mooy loolu.
Kan moo la xabtal?
Siteu Faramare nag ni mu mën a jame di dóor di rek mel ni kuy waaye.
Waaye yow mënuñu bëree.
Mais Ama Dia fi la toog ne moo la mën. Nee na moom làmb ji xamu leen fu la jàpp moom.
Ah mbër moom boo xasee bëre moom boo ko daanee ya bi maa la mën rek ngay dégg.
Kan moo la xabtal?
Ay yow.
Mooy mbër daan na ma te manuma, mais xabtal yi nu ma jox ma bari juróom-ñaari bital lépp ay xabtal te man rek boroomi mbir laa, borom xadar laa, barki Sëriñ Bamba.
Ah, yow sa mbokk yi ñoo la jox ay xabtal.
Billaay walaay, lam mooy loolu, bëgg mbir mi gaaw rek.
Mais la moo tax ñu jox la xabtal yi?
Combat bi billaay walaay, combat bi ma soogoon ci suuf rek laam ci yem fa, mais man
Far moo taxit gaaw na de. Mais ni mu gaawee noonu, après bi nga ñibbee, lan nga njëkk a jàngat bi combat bi jeexee?
ah metti rek, am lu ma metti parce que tamit booy sonn nañu de.
Jegeel micro bi.
Am lu ma metti rek parce que tamit booy sonn nañu de, parce que man bu ma jógee jàmbaar yëpp jóg, mboor mboor yi, bool bool yi, bentali ñaatali, Grand Dakar, commandeur yëpp tamit kenn du xëy, ñëpp ñëw. Am na sax ñu naan Siteu toppee wu nu ko ndam, mais tamit mooy loolu noonu de, foog ndam ñëw de, te sonn naa, am naa lu ma metti tamit. Kii nekk ci live bi di ma sànni xeer rek naan Grand Dakar sonn nañu, Géejawaay yooyu ba Tiwaawoon Pël sonn, waa Géejawaay sonn nañu bu laay fa ay dara.
Bu nga ne kii daa sonal waa Grand Dakar.
Non, kii moom maanaam Paul, gis nga kii xam na la war a def, maanaam dem continuer jaay cuuj yi muy jaay cuuj, te parce que munoo nekk jaaykatu cuuj ba pare dugg ci biir axlu làmb muusoo am ndam sonal waa Grand Dakar.
Non, vraiment ay cuuj lay jaay. Ay cuuj lay jaay.
Waaye kii di jaaykatu cuuj, jaaykatu cuuj bu mag la. Xam nga booy yemal sa jaay cuuj nga bàyyi làmb ji, gars yi dañ lay rey de, gars yi dañ lay rey de.
Sareet ak fa non sareet ak fas laa jël sareet ak fas laa jël boole ji dégg.
Yaa ngi Malick Ndiaye 37, dama bëgg ngeen génn ci làmb, xam ne ay mbëru démb ngeen.
Dama bëgg nga tee sa làmmiñ de, kii Malick Ndiaye la de, te làmmiñ di lekk morom te ñorut.
Malick, waxal si micro bi. Malick, waxal si micro bi.
Man ragal laa de.
Malick, waxal si micro bi.
Xam nga ma de.
Man guddi yi ay maanaam guddi yi ci ay loxo yu doy waar laa ne.
Yow. Déggoo li ma la wax. Da ngay dégg nekkoo ci ay loxo tous, loo nekk ci ay loxo ñoo la gën a nekk ci ay loxo yu wóor. Dégg nga, kii Malick Ndiaye la de, génneel sa loxo ci moom.
Waaye yow Malick Ndiaye boo xam ne yow tapetub làmb nga, mais tapetub làmb nga.
Dama ne la làmmiñ ji lekk morom, teel sa làmmiñ ma wax la. Man bandi laa, xam nga ni yow Malick ma
Doo bandi, maa la daan koŋ la, munoo nekk bandi sama côté.
Déggoo li ma la wax, bandi bi mooy wax ak yow de.
Ay booy ngay tapet nga naa ma nii.
Xam nga la yow xam nga ma bu baax. Yow boo amee bës benn maa la may bës.
Waaye yow ragal nga. Waaye yow man ba may un dama la xam.
Da ngay déglu.
Yow ngay mbëru démb.
Bou Siteu.
Yow bëri nga ak ñaas ñaas.
Yow maa la fay.
Ñaata at? Te 2006 la doon
Kaay leen yëkkati ma micro
Da
bëre, ba muy
Malick Ndiaye.
ngay déglu laa la wax.
bëre ñaas ñaas 2006 la. 2006 ku yàgg nga ci làmb.
Sa làmmiñ bi yow nga dem mbapp mbapp, dama bëgg nga teey. Làmmiñ di lekk morom te ñoru.
Waaye yow.
Kii Malick Ndiaye la de.
Malick, yëkkatil micro bi tuuti.
Do
Tous dara du xew.
Ndànk waaw.
kii Malick Ndiaye la laa la wax.
Waaye yow.
Dama bëgg nga teey.
Di bëggee mbës maa lay bëggee borom namara mbës suma xarit suma doom yaay.
Waay waay, jugal fii nga naan borom na wara. Waay yow.
Waa di bëggee mbës bu baax a baax.
Kooku Samba, kooku suñu doomu ndey la.
Ndeysaan kooku suma papa la, suma mag la.
Waaye déggoo li ma la wax de, nga naan may Samba.
Yee
Kooku sa combat moo may toogal 16. Kon amoo looy wax foofu.
ndeysaan mais dama koy nuyu, awma droit nuyu suma ay nit.
Waaw. Waaw, ñoo ngi koy nuyu.
Mbës maa lay bëggee borom namara.
Neyoo
Mbës borom namara ñoo ngi koy
Waaw mbës yow
bi dafa teel.
nuyu bu baax a baax.
jàmbaar nga, champion nga.
Ah,
Samba.
Yow jàmbaar mooy bëgg jàmbaar.
neyoo bi dafa teel laa la.
Déggoo li ma la wax, ma Samba ay mbëri ndaw, bay du raas, bay du raas déemu guddi.
Waaw ku dul jàmbaar du bëgg jàmbaar. Waaw mbës yàlla na sa jàmm yàgg.
Neyoo bi dafa teel laa la, loolu sama
Yow da ngay dof dof rek nga naan
Waaw man da ngay booy man ku
langage la, nga koy seet.
Doo wax ndànk.
dugg si man di nga daj lu metti booy.
yow yemal nga naan ma daj lu
Bàyyi di dag sa yaram booy,
Leen di
metti yow, mais man dama
ñàkk
wax rek
laa
jom rek booy.
guddi yi booy bu ma défier dootoo ko defati ci dama lay dóor ambiskat bu doy waar.
dépassé nga naan way nga ma yow da ngaa baax rek. Ta gueule, ferme ta bouche nga naa ma lan yow.
Guddi yi benn booy du ma défier, man xale du ma défier de, man dama yëngal làmb.
Tais-toi, ferme ta bouche nga naa ma lan yow.
Kan mooy xale? Malick Ndiaye. Yaa Malick Ndiaye ku mag.
Moo ma mag 10,000 yoon, mais dama koy wan ni man niveau bi ma toll amul ku may défier ci ñii ku may dee.
Waaw, wuyu ko.
Te parce que man guddi yi li nekk sama ginnaaw kenn xamu ko.
Bu dawoo dara booy.
Sa ginnaaw daa tàng.
Lu doy waar, patriote yëpp a ngi sama ginnaaw. Tuddee sama bopp nag bébé Ousmane Sonko.
Mais pël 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 taa waaw voilà.
Yow déggoo li ma la wax.
Bébé Ousmane Sonko.
Yow yamal.
Di nuyu patriote yi, di nuyu sama turandoo.
Yow pétrole yi xamuñu la.
Waaw premier ministre maa lay nuyu.
Wuy ma.
Di nuyu Waly Diouf Bodian.
Wuy ma. Déglu ma. Pétrole yi xamuñu la.
Yeah.
Man si digg ñànkatang bi laa génne ne premier pétrole mu ngi nii.
Bu
Yow da ngay tus yow nga naa ma lan yow taxal dëggal ko. Di def samay émission si waa yow.
Malick, léegi xaaral ba ñëw. Siteu Faramare, loo wax?
Waaw, bu maanaam ba Sonkoy son dëgg-dëgg gisu la. Bu teg naa temps yi da nga tudd bébé Ousmane Sonko bu.
Mais il faut que ñu dee maanaam gis nga axlu làmb Maanaam yéen dafa mel ni ngeen di siisu sama tur bi.
Non bu
Da ngeen a soxor. Da ngeen di siisu.
Bi Sonkoy son dëgg ñu koy jàpp xeer yi di naaw bakkan yi di fi des.
Force bébé Ousmane Sonko laa tudd. Ma xool man booy mooy jéem a saltel sama
Boobu nga war na jël risque ku ne
Waa kii waay
tur.
sa bopp bébé
boobu bëri.
Man tey fii kenn du ma fi défier.
Ousmane Sonko mu waar. Bu bi
Ñu dañoo xeexee.
Waaw.
nee naa la bi Sonkoy son dëgg laa la ñu téye ko mook jëmaay xeer yi di naaw laa la wax bakkan yi di fi des boobu nga war na jël risque tourné sa bopp bébé Ousmane Sonko. Mais Sonko falu nga xëy naan bébé Ousmane Sonko.
Mais déjà yi siisu.
Mais da ngay samp kale.
Loola
Kon booy dañ ma teg bët.
Bu sampkatu kale nga.
Sama tur bi ngeen ma teg bët.
yow jugal fi nga
Bu sampkatu kale nga.
Munoo leen maa teg bët. Waaye
yaroo dara.
Nga ne?
yow man ma may bëgg Sonko, da ngeen a bëgg Sonko. Man ma yàgg topp Ousmane Sonko.
Déggoo ma de. Mais maanaam ngaa teel a tudd bébé Ousmane Sonko mais Sonko fa da ngay bañ ñu jël si la.
Sonko ma yàgg fekk impôt et domaine,
Bu xam naa lépp da ngay foogu
Waaye da ngay soob
def impôt et
quoi.
waay da nga ma yow.
domaine 15 ans, musul sàcc alalu jeunesse bi.
Ñun ñoo la gën a bëgg si Ousmane Sonko yow ak Diomaye.
Sonko kii bu mu la góos de lekk
Sonko moo gën a jub si ministère yi.
Sonko rek la ñuy topp ak
Lu mu liggéey
weccet bi ngeen
Diomaye, nëbbuñu ko
impôt
di dégg coof na
kenn.
et domaine,
Waa
ci de.
kenn defu ko impôt et domaine.
taxawal léegi, waa léegi, waa léegi xaaral.
Voilà.
Musul sàcc xaalisu Sénégal.
Moom.
Kenn soxor.
Malick.
Eh, bébé Ousmane Sonko laa tudd.
Ñun ñoo la gën a bëgg Sonko la la wax, da ngay teey nga bàyyi sa wax ji. Ñun ci digg ñànk bi lañ génn. Mu leer nit ñi. Ñu taxaw dëggal Sonko nga naa ma lan yow.
D'accord, Malick Ndiaye. Malick, Malick, Malick,
Sonko geeral nañu ko fu ne.
Nga naa ma lan yow.
ma ñëw.
Mais dama ne mënoon ngaa teel a tudd bébé Ousmane Sonko.
Siteu Faramaren. Siteu Faramaren.
Da nga waaw.
Eh, loolu sa yoon nekku ci.
Siteu, ma ñëw.
Loolu sa yoon nekku ci.
Bu ma ñëw dinañ ñëwaat foofu.
Bul ma yeb de.
Bu ma ñëw dinañ ñëwaat foofu.
Yee.
Tey fii toj tey bu neex de, plateau bi la àdduna yëpp di xaar. Dëgg neexul Babacar.
Waaw.
Guddi daa am borom, waaye dafa am lu ñu dab ci làmb muy combat le 22 juin incha allah, mu dox ci diggante Diène Kaïré ak ki nga xamante ne mooy Pokola Balde. Pokola nee nañ dafa blessé. Gars yi nee nañ Pokola bu nee daa blessé rek dafa blessé, du caaxaan. Loolu yëpp dëgg la, bu dee blessure la, Yàlla na ko Yàlla wéral. Mais tamit blessure dafa am lu ko undu, mooy li ko boole ak waa CNG, mooy kayit papier moo ko boole ak waa CNG, ah, loo xam ne mooy justifier li nga xamante ne mooy blessure bi.
Koy justifié, waaw.
Bu fekkee lu am la, ñu yóbbu li nga xamante ne mooy médical, ndaxte nii adversaire am day jàpp ne ba tey moom day bëre, day jàpp ne ba tey ay rumeur la, comprendre nga. Médical bi nag bu fekkee mun na dem, mu dem au niveau du CNG, su ko defee adversaire am tamit nekk ci leneen, ndax waaj làmb dafa nekk loo xamante ne dafa métti. Ama Baldé tamit ñu ngi koy masawu ci rumeur yi. Ba tey rumeur lañ mën a wax rek, ndax kenn amul lu la leer ci wax jeeg coow li bari na, genre ñi nga xamante ne daal dañoo ne ci jafe-jafe, Yàlla na leen ci Yàlla génnee bi jaay Seydina Mohamed. Ayca Babacar, Pokola nga jékki-jékki dégg ñu ne dafa blessé.
Waaw, amuñu ko ñu ko déggee, amuñu habitude di dégg Pokola ci wàllu blessure wala dara ci ay caaxaan. Moo tax ñu bëri xaw a am doute boobu. Mais nag dafa am loo xamante ne nii, comme ni nga ko waxee, daf moo leen lié, moo ko lié, moo ko ak li nga mooy CNG, muy papier ba xam mooy papier bi justifié que ni dafa blessé. Bu dugalee médical bi nag, après dinañ xam ni kat CNG bi confirmé que ni dafa blessé, adversaire rek mën a xam ñuy préparé, parce que préparé combat dafa metti. Parce que Diène Diouf Kairé, boo seetloo si ñaare yi def ci nga xam moom la jógee, mu ñëw jël xale boo xam ne daa am coow. Kon préparation bu toll noonu mu koy waaj, war a indiwaat beneen Diène Kairé bu bees.